Maaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 13 avril 2026, 16h19. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci dernier développement yi li fi xew ci juróom-ñeenti waxtu yi ñu génn. Ministère des affaires étrangères Chine bi dañoo woote ak dal. Ñoom ñoo ngi woote ak dal, wax ne mboolem parti yëpp, ñaari wàll yëpp, mi côté Iran beeg Amérique bi yëpp, nañu ànd ak dal. Mu daal di wax nag guerre bi dafa war a arrêté, su ko defee ñu daal di mën a garantir sécurité navigation bi foofu ci détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax nag ñoom pare nañ pour liggéey ak ñëpp daal, fexe daal ba garantir continuité wu approvisionnement énergétique bi sans mu am ak gàllankoor. Daal di wax nag ñu jéem a sàmm sécurité détroit d'Ormuz bi ak jàmm am fa, loolu intérêt yi communauté internationale bépp la. Ba tey ñoom Chinois yi ñu wax ne ñoom ñi ngi mbébét waa États-Unis ak waa Iran ñu respecté cessez-le-feu bi ak def lépp lu ñu mën a def ci effort politique pour wattandiku xeex di am. Canal 12 Israël dañoo wax ne ginnaaw bi Netanyahu demee visiter ji commandement wu nord Israël bi, léegi nag ñoom dañoo décider ne dañuy établir 15 camps permanents sur la ligne de front libanais, yoo xamante ni 15 camps yu armée boo xamante ni yoo xamante ni bëgg nañ koo créer foofu fu jege village yu libanais yooyu. Ba tey ñoom ci seen wax ñoo xam ne armée bi nag, armée Israël bi jot nañ ay ndigal pour daal lu ñu mën rek pour atteindre ko ci seen i cible foofu ci Liban nañu ko def. Bu fekkee dañoo obligé arrêté opération yi avant négociation yi ak waa États-Unis, lu ñu mën daal nañu ko def. Ba tey ñoom ci seen wax ñu wax nag seen opération yi actuellement nii foofu ca Bint Jbeil, foofu ca sud Liban, foofu lañ ko concentré wu.
Beneen bi ci des, waa Hezbollah, ñoom Canal 12 ba tey ñoo ko wax, sànni nañ lu mat 400 missiles ak ay 40 drones depuis bi cessez-le-feu bi amee di diggante Iran, seen diggante ak waa Iran boobu ak léegi. Hezbollah door nañ tamit foofu ca Metula ay missiles lourds yoo xamante ne nee nañ door nañ ko foofu ci Metula, foofu ca Galilée. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Angleterre bi Keir Starmer dafa wax ne détroit d'Ormuz bi dafa war a ubbeeku, ñoom ànduñ ci ñu koy blocus bi nga xamante ne ni moo la fa Trump bëgg a imposé, ñoom ànduñu ci. Waaye nag nee na tamit détroit d'Ormuz bi dafa war a ubbeeku. Nee na tamit ñoom ak pression bu mën a doon rek, ñoom du tax ñoom ñu dugg ci guerre bi. Mu daal di wax nag ñoom nag fi ñu toll nii ñu ngi concentré wu totalement ci côté politique ak ci côté diplomatie ba ci militairement, ci pexe yoo xamante ni mooy ubbi détroit d'Ormuz. Wax na nag ñoom duñu bokk ci blocus bu Amérique bi def foofu ci détroit d'Ormuz, ndax kat nee na loolu day gën a yokk prix yi énergie bi. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñuy wax seeni ay parachutistes ak ay commando, ay seeni force commando yoo xamante ni ñoom dugg nañ ci affaire bi foofa ca sud Liban ba pour gën a yaatal rek seen ligne de défense bi foofa ca biir sud Liban. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Turquie bi Hakan Fidan dafa wax ne benn gàllankoor warta am ci dialogue détroit d'Ormuz bi. Nee na tamit amul benn réew warta joxe ay taxes pour di fa jàll. Ministre des affaires étrangères Turquie moo wax loolu. Mu daal di wax ne nee na nag li mu jàpp mooy jàpp yenn amul benn réew boo xamante ne war ngaa jéem a dugg ci di jéem a ubbi détroit d'Ormuz bi. Nee na loolu moom jàpp ne mooy li gën. Mu ne mu wax na li nga xamante si nii moom lañ gis foofu ca Liban dafa bokk ci politique yi nga xamante si ni Israël da koy def pour di gën a yaatal dëkkam ak crise bi foofu. Te nee na loolu kat mën naa dem ba soppi jëm ci conflit régional. Mu daal di wax ne commencement ba ñun déggoon nañ ñu ne accord cessez-le-feu yi Liban bokkoon na ci, waaye nag Netanyahu moom moo yàq mbir mi comme ni mu ko baaxoo def. Amérique tamit daal di noppi ci loolu. Ginnaaw loolu, ñoom noonu yi waa Israël, seen ministre des affaires étrangères bi wax na ne may waa Iran ñiy wax kañ la cessez-le-feu di am foofu ci Liban, nee na loolu njuumte la, te loolu day gën a renforcer teegu Iran te Liban. Wax na nag opération yi nga xamante si ni armée Israël ñu ngi ko def foofu ci Liban, loolu day néewal doole Hezbollah, te nee na te bis bu néewalee doole Hezbollah, li ci topp mooy day néewal doole te gi nga xamante si ni Iran ngëb na ko, ngëb gi nga xamante si ni Iran ngëb na ko Liban. Ginnaaw loolu, Artiste bu Israël, seen journal bi dañoo wax ne li ëpp ci missile Iran yi nga xamante ni ñoom ñoo jàll système défense aérienne yi, ñu yi ci ëpp ay missile xonqo la, mooy missile yooyu nga xamante ni mooy tas. Te nee nañ sax bu dee guerre ba lay passé, missile yi daan fexe ba jàll système défense yi, nee na 6,5% la woon. Te nee na bu dee guerre bi moom 12% ci missile yi, 12% ci missile yi ñoom dañuy romb système défense aérienne, nga xam ne Iran bu sànni woon 100 missile, 12 yi day jàll ci misaal. Nee nañ tamit cinq missiles yu kii rek yu jàll système défense aérienne yi, quatre yi ay missile yooyu di am bombe sous munition yi la. Ginnaaw loolu, président France bi Emmanuel Macron wax na ne ñoom waa France danañ organiser ak waa Angleterre benn conférence boo xamante si ni maanaam réew yi nga xamante ne dañoo bëgg a participer ci mission pacifique bi nga xamante si ni liñ ci jublu mooy ubbi liberté, delloosiwaat liberté de navigation foofu ci détroit d'Ormuz bi. Nee na ñoom dañ ko organiser ànd ceeg waa Britannique. Conférence boobu nag, réew yi nga xamante si ni pare nañ pour participer ci mission pacifique boobu ñoo ci bokk. Ginnaaw loolu, conseil sécurité bu Russie wax nañ ne crise bi nga xamante si mooy continuer di am foofu ci Moyen-Orient, loolu day menacer sécurité alimentaire àdduna bépp. Mu wax ne nag bu fekkee dañoo tëj détroit d'Ormuz bi 3 weer, mu daal di wax ne réewi région bi mën nañu am ay jafe-jafe ci wàllum dund. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Liban bi dafa wax ne négociation yi nga xamante si ni ñoom waa Liban ñu ngi koy seq ak waa Israël, liñ ci jublu mooy tàqale yoonu Liban ak waa Iran. Bu daal di wax ne ñoom dañuy négocier directement ak waa Israël, su ko defee mën a am cessez-le-feu. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Turquie moom moo Hakan Fidan dafa wax ne ñoom seen région boobu dañoo war a créer benn coalition sécuritaire. Seen région boobu, li ci jublu mooy coalition sécurité boobu pour gën a renforcer confiance diggante réew yi. Mu wax ne nag Israël ñoom mënuñoo dund te amuñu noon, faaw rek danañ am kuñ noonu. Mu wax ne ñoom fi mu toll nii, après Iran, buñ noppee ci Iran, Netanyahu dana déclarer Turquie comme noonu Israël bu yees. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël wax six drones yoo xamante ne depuis ci subaak léegi ñëw nañ foofu ci nord Israël ba neen leen li ci ëpp nag moom intercepté nañ ko, loolu lañ wax. Ginnaaw loolu, waa Hezbollah wax ay drone yoo xam ne sànni nañ ko, ciblé nañ ci sax benn caserne Avivim foofa ca Israël. Wala ca fa ñu tuddee Shomera, wax nañ tamit ay drone yoo xam ne si ni door nañ ko fu soldat Israël doon dajaloo ci boor boobu. Ginnaaw loolu, Axios wax ci seeni source ne Trump moom mi ngi def ay jàngatam ci lu jëm ci kiyaat commencé waat frappe yi nga xamante si ni moom lay def ci kaw, moom lay def ci Iran. Bu fekkee blocus boobu, bu fekkee blocus bi nga xamante ne Américain yi moom lañ bëgg imposer Iran changé wut Iran aw doxinam, moom mu commencé waat frappe yi. Moo xam nag médiateur ñoom ñu ngi continuer waxtaan yi ak waa États-Unis ak waa Iran pour fexe dal accord am, accord boo xamante si ni day jeexal guerre bi. Ba tey ñoom Axios ñu wax ne cible yi nga xamante si nii nag yu nekk foofu ca Iran te États-Unis xëy na mën naa mu attaqué ko, mooy infrastructure yi nga xamante si ni menacé woon na, mën naa am sax. Waaw, mu ne moo wax ne cible yi mu nar a dóoraat foofu ñoom waa États-Unis foofu ci biir Iran, mën naa mu bokk ci infrastructure yi nga xamante si ni moom menacé woon ne dana ko dóor. Ba tey Axios ñu wax ne ci seen source, Trump moom li mu bëgg mooy fexe ba Iran bu mu utiliser détroit d'Ormuz bi comme benn atout boo xamante si ni da ci mën a teg pression ci waxtaan yi. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Iran bi xamle nañ ne seen ministre bi Abbas Araghchi jokkoo na ak naataangoom bu Saoudi bi di Amir Faysal bin Farhan Al Saoudi. Waxtaan nañ téléphone, wax ci développement régional ak négociation yi doon am foofu ca Pakistan. Ginnaaw loolu, Hezbollah tamit waxaat ay frappe yoo xamante ni def nañ ko soldat Israël doon dajaloo foofu ca boori nord ba, wax ne doon nañ fa ay roquette. Ci jamono ji jooju, armée Israël moom di wax drone bu bàyyi ko di drone boo xamante ni ñoom intercepté nañ ko foofu ca nord Israël, bay wax ne sax am na ci beneen boo xamante si ni ñoom ñoo ngi koy topp noonu, beneen drone. Ginnaaw bi ko armée Israël bi wëree ndomba, moom Bint Jbeil moom, Reuters dañuy wax ne seen source militaire yi bàyyi ko foofu ci Israël dañoo xam ne fii waa Israël ñoom Bint Jbeil googu nekk ci sud Liban, fii ak fan ñoom daanaka danañ lépp daan dugg ci seeni loxo. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax drone boo xamante si ni ñoom intercepté nañ ko foofu ca boori Haïfa. Société maritime boobu ñuy tuddee Hapag Lloyd Ñoom bu sukkandiku ci Reuters, ñoom dañoo wax ne mënuñoo navire yi, seen navire yi mënuñoo jaar foofu ca détroit d'Ormuz bi li fekk ay mine mi ngi ci détroit d'Ormuz. Mu daal di wax ne nag dana difficile trop ñu xayma bu fekkee plan bi nga xamante ne Amérique am na ko ci lu jëm ci détroit d'Ormuz bi, danañ ko doxal. Ginnaaw loolu, Kremlin bu Russie wax na ne Trump li mu bëgg a def, imposé blocus ci port Iran yi, loolu day indi jeex di négatif ci prix marché mondial. Ginnaaw loolu, Reuters wax ñaari navire pétrolier yu liewu ak waa Iran yoo xamante ne génn nañ foofa ci géeju golfe bi, jaar foofa ci détroit d'Ormuz bi. Hezbollah waxaat benn base Israël bu nekk foofu ca nooru Bahira boo xamante ne ñoom wax nañ ne dóor nañ ko, ak beneen base sax ak faneen foo xamante ni mel na ne dóoraat nañ fi ci ni ñu waxee ñoom. Netanyahu moom premier ministre bu Israël, bu ñu sukkandikoo ci wàlla, dafa wax ne ci réunion bi nga xamante ne gouvernement bi doon nañ ko def, wax na ne Netanyahu wax na ci biir réunion bi ne cessez-le-feu bi am seen diggante ak Iran mën naa mu wóol ba dëkk mu changé, mën naa mu daal di jeex à tout moment rek, mën naa jeex. Kremlin moom ba tey ñoom dañoo wax ne proposition boobu nga xamante ni moom la Russie defoon mooy nangu ñu jox leen uranium mu Iran bi nga xamante ni moom la Iran enrichir ci am réew. Nee na loolu ba fi ñu toll nii ñi ngi ci, ñoom waa Russie ba léegi ñi ngi ci lool. Iran nanguut a joxe ay kii am nu mu tudd sax uranium, yoo nga nekk fi naan ay ba léegi ñi ngi ci yu ma xamul. Wall Street Journal wax jëlee ci benn société chinois boo xam ne ci affaire maritime beeg yooyu ci la yëngatu, wax ne seen cinq navire yoo xamante si ni waroon nañu jaar foofu ci détroit d'Ormuz, waaye fi mu toll nii jaaruñu fa, ña nga boole ko ba fi mu toll nii. Ginnaaw loolu, rajo armée Israël bi daal di wax ne lu mat 10 drone yoo xamante si ni depuis ci subaak léegi jógee nañ foofu ci Liban dem foofu ca Israël. Nee nañ nag lenn ci am na ci yenn yoo xamante si ni intercepté nañ ko, am na ci yenn yoo xamante si ni moom intercepté wuñ ko, dafa yàqu, daanu na moom ba kii. Hezbollah wax tamit faneen fu soldat Israël dajaloo foofu ca Misa Fam yoo xamante si ni dóor nañ ko, ak beneen caserne bu nekk foofu ca Israël yoo xamante si ni ci nañ waxee ñoom dóor nañ ko. Ko français yi waxee noonu la ko anglais yi tamit waxee, mooy conférence boobu ñu bëgg a organiser di ci waxtaan ci wax ci lu jëm ci réew yi nga xamante ne ñoo bëgg a bokk ci liy aar navigation internationale bi yooyu. Ni ko anglais, ni ko français yi annoncé, anglais yi tamit annoncé nañ ko. Ginnaaw loolu, Associated Press ñoom ñoo ko wax, yoo xam ne secrétaire général bu syndicat national des marines indiens yi moom moo xam ne wax na lu mat 20 000 marins yu indien ya nga bloqué foofu ca détroit d'Ormuz ci ay conditions humanitaires désastreuses yu ñu nekk. 20 000 marins indiens ñoo fa bloqué wu.
Ursula von der Leyen mi jiite commission européenne moom dafa wax ne stabilité mënut am ci Moyen-Orient bi ci jamono yoo xamante si ni Liban ma ngay takk. Mu wax ne nag dellusiwaat liberté navigation foofu ci détroit d'Ormuz lu ama ama am solo la. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci New York Times, wax nañ ne ki jiite chef de l'Organisation maritime internationale déclaré na situation yi am foofu ci détroit d'Ormuz bi luy préoccupante la, maanaam yu yéeme yéeme la, boo xam ne sax am na ci ay junni junni marin yoo xamante si ni ñu ngi confronté à des dangers foofu ñu boole ko. Ginnaaw loolu tamit, waa Hezbollah annoncé nañ ay drone yoo xamante si ni door nañ ko ci benn base entraînement parachutiste yi foofu ci Karmaïl. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Israël Netanyahu moom bon moom wax na ne JD Vance moom vice président Amérique bi wax na ko ne génne uranium bi nga xamante ne wala Iran da enrichir ak garanti ne Iran dootul enrichir uranium. Nee na loolu question la boo xamante ne question fondamentale la daal. Ba tey moom Netanyahu mu daal di wax nag xeex bi day ko mi ngi continuer. Ñoom nag ñu ngi ànd ci décision bi nga xamante ne Trump jël na ko pour imposer waa Iran blocus ci géej gi. Mu daal di wax ne ñun wax ay cinq sites ak foofu ca sud Liban ba yooyu, ñoom li ñuy wax mooy affaire sécurité pour dindi danger wu xeex wu Hezbollah ak fexe daal ba menace seen missile yi ñuy sànni ak yooyu, menace bi ñu écarté ko. Ba tey moom Netanyahu mu wax ne xeex bi nag day continuer, wax ne am na xeex boo xamante ne fi ñu toll nii actuellement ni mooy continuer foofu ca Bint Jbeil, foofu ca sud Liban. Mu wax ne chaque jour ñoom ñu ngi coordonné chaque jour ak waa États-Unis, anam goo xamante ne neen mosu am ci histoire réew état bi ak population juive yi.
Mu daal di wax ne moom ci ay waxam, moom Netanyahu nee na li ñuy def, bu ñu ko defut woon ñoom ak armée Amérique bi, kon Iran daanaka jege ne am arme nucléaire. Ku gën a ñeme Yàlla Netanyahu, man jaaxal na ma. Yéen sax xëy na du ñàkk gis ngeen vidéo yi ne Netanyahu, yaakaar naa ba 21e siècle bu commencé ba léegi, ñaari baat ñett mu ne Iran fii ak 2 semaine wala 2 weer mu am arme nucléaire. Loolu moom 21e siècle bi yéen ko fi dégg mu wax ko bari na trop trop. Ginnaaw loolu, waa Italie seen ministre des affaires étrangères bi moom ma ngay wax ne mi ngi ñaawlu tooñ gi nga xamante ne Hezbollah mi ngi koy tooñ ci kaw Israël, ndax kat jàpp na loolu tooñu Hezbollah googu du indi stabilité foofu ca sud Liban ba. Ba tey moom nee na ñoom sàkku nañ ci waa Israël ñu arrêté di tooñ civil yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca Liban, ba ci force ONU yi nga xamante ne ñoo nekk foofu. Ginnaaw loolu tamit, waa Hezbollah annoncé waat nañ ay frappe yoo xamante ni def nañ ko. Am na ci yoo xamante ne ay missile lañ dóor foofu, dóor ciblé ci fu soldat Israël dajale woon foofu ca sud Liban ba, ak yeneen barab yoo xamante ne ay drone lañ fa dóor daal fu ne rek. Ñoom wax nañ ko, ñoom waa Hezbollah. Ginnaaw loolu, porte-parole gouvernement Allemagne bi dafa wax tey ci altine ne ñoom seen réew, ñoom li ñuy séntu mooy négociation yi daal di continuer après bi Amérique annoncé blocus détroit d'Ormuz bi. Pare seen porte-parole bi mu daal di wax ne déclaration bi nga xamante ne Trump def na ko ci li jëm ci blocus boobu, nee na loolu ñoom li ñu ci jàpp mooy tactique la pour te indi pression. Ginnaaw loolu, président Iran bi moom Masoud Pezeshkian dafa wax ne ñoom soxlawuñ droit yeneen réew, ñoom li ñuy soxla mooy àqi seeni droit yi peuple lañ soxla, waaye ñoom li jëntuwuñ droit yeneen réew. Ko li ma bëgg a wax, xaw nu ma ko mën a waxee sax, nga xam ne ñoom xam ne soxlawuñ ko daal, soxlawuñu leen, ñoom seeni droit bopp lañ soxla. Mu wax ne nag menace bi nga xamante ni noon bi moom lay menacé, wax ne dana door seen infrastructure yi. Loolu day wane rek lott gi nga xamante ni lott na ko, maanaam tële gi noon bi tële pour imposer li mu bëgg. Mu daal di wax nag ñoom nag ñi ngi ñaawlu noppi gi nga xamante ni lenn ci institution yi nga xamante ni dañuy woote ne dañuy aar àq ak yelleef doomu aadama, noppi gi ñu noppi ci crime yi nga xamante ni moom la noon bi di def sunum réew. Loolu moom ñu ngi koy ñaawlu. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, dañoo wax ci marine Amérique bi lañ ko jëlee, ñu wax ne seen force yi Amérique yi ñoom danañ imposer seen contrôle foofu ci géeji arab gi ak golfe Oman bi. Bay wax ne daal contrôle googu nga xamante ni moom la ñuy contrôler, dana mboolem navire yëpp dañ ciy bokk, dana la moom mboolem navire yëpp daal, ñu xool nag bu ci nekk yow ban drapeau réew nga yor ak yooyu. Mu wax ne nag ñoom kon seen contrôle boobu nag du gàllankoor ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jaar foofu ci détroit d'Ormuz bi te demuñ fu bokk di dem faneen fu bokkut ak Iran, ñooñu moom bokkuñ ci. Wax nag navire yi nga xamante ni ñoom dañoo neutre, faaw ñoom danañ ko inspecté, enquête ko pour xool ndax amut ay marchandises yuñ ciy rawale wala déet. Ba tey ñoom américains yi wax ne nag commandement central Amérique ñoo ko wax ci seen i wax, ñu wax ne danañ may mboolem navire yi nga xamante ne dañoo sëf ay aide humanitaire ak ay yoo xamante ne ay wàllum ndimbal la ci wàllum dund ak ay fajukaay ak yenn produits essentiels yi, dañ leen may ñu daal di jàll bu fekkee ñun inspecté nañ ko, xool ko. Loolu tamit Hezbollah waxaat ay drone yoo xamante ne doon nañ ko ci benn caserne Leyman nekk ci nooru Nahariya. Ginnaaw loolu, ministère de la défense bu Iran bi wax na ne ñoom seen force yi fi mu toll nii tey lañ gën a jekk pour dugg ci ab xeex. Wax ne nag lépp loo xamante ni gépp tooñ koo xamante ni def nañ leen ko, ñoom danañ fayu ak force. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, wax nañ ne société russe bi Rosatom ñoom commencé nañoo rawale dernière vague bu mujj bi ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy rawale seen liggéeykat yi newoon ci centrale nucléaire bu Bushehr bi foofa ca Iran. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax nañu dóor nañ ak ay drone caserne Zariat, dóor nañ ko ak ay drone, def nañ tamit ay frappe yenn colonie yu Israël, Kiryat Shmona ak yooyu nekk foofu ci nord ba, nord Israël bi. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax ay annonce yu ñu jot yu wane ab missile bu daanu foofu ci Nahariya, foofu ci nooru Israël bi. Ginnaaw loolu, rajo armée Israël bi wax ab soldat, astaghfirullah, kenn nit ku blessé après éclat missile yi nga xamante ni moo dal foofu ca Nahariya. Ci jamono yooyu, Canal 12 daal di wax cinq missiles yu bàyyi ko foofu ca Liban wutali foofu ca Nahariya, ak yeneen frappe yoo xamante ni waa Hezbollah wax nañ dóor nañ ko ak ay missile fu soldat Israël dajaloo foofu ca Ain Ibl. Ginnaaw loolu, waa Qatar seen premier ministre bi nga xam ne en même temps mooy ministre des affaires étrangères wax na ne jot na appel Bu bàyyi ko ci ministre des affaires étrangères wu Iran bi, waxtaan nañ ci lu jëm ci cessez-le-feu beeg yooyu. Ba tey ñoom waa Qatar, seen ministère des affaires étrangères bi nee na seen ministre bi li mu xamal Araqchi ci ne ko daal ñaari wàll yëpp, mi côté Amérique bi ñëpp dañoo war a wuyu médiation bi nga xamante si nii am na ñu koy def pour régler crise bi, jaarale ko ci jàmm. Ba tey premier ministre bu Qatar bi nee na yoon yi géej gi moom dañ ko war a ubbi, loolu mënut a ñàkk ñu ubbi ko ak ñu bañ ko utiliser comme nekk atu boo xamante ni dañ ciy tege pression. Ba tey premier ministre bu Qatar bi wax na ne jeexit yi tëju yoon yi géej gi, loolu dana indi ay jeexitam, dana nekk, dana feeñ ci secteur énergétique bi ba ci wàllum dund geeg yooyu, lekk geeg naan gi.
Ginnaaw loolu, benn officier bu bokk ci marine Amérique bi, benn officier américain moo xam ne mbir mi nekk lu jafe-jafe lay doon, mooy blocus naval bi nga xamante ni moom la Trump bëgg indi, dana indi ay jafe-jafe, lu jafe la, te nee na pour ñu def ko dana nekk benn défi boo xamante ni bu extrêmement difficile lay doon. Teewul nag nee na commande di commandement central bu Amérique mi ngi liggéey pour finaliser décision boobu concerne blocus détroit d'Ormuz bi. Wax na nag pour ñu def ay mine wala ay menaces mine yeeg yooyu, wala def foofu ay loo xamante ne ni danger la foofu, mën naa nekk loo xamante ne daal lu nga xam ne daal ci ni mu expliqué dafa xaw a gudd, waaye daal nee na du nekk lu yomb moom, comme noonu ko Trump annoncé noonu, pour ñu def ko dana nekk loo xamante ni lu jafe la. Sax même considération juridique jàpp na ne dana am, dañ ci am ay jafe-jafe ndax jaar na yoon wala déet. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Pakistan bi wax na ne cessez-le-feu bi dox ci diggante Iran ak waa États-Unis mi ngi continuer ba fi mu toll nii. Wax na ne nag ñoom waa Islamabad di waa Pakistan ñi ngi liggéey pour ñu jéggi gàllankoor yi nga xamante si ni moo am ci jamonoy négociation yi. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax ne door nañ ak ay roquette foofa ca Hanita ak Shlomi ak Nahariya ak Malikiya. Ginnaaw loolu, anglais yi ñoom wax nañ ne jot nañu ay information yuy wane ay restrictions yoo xamante si ni imposé nañ ko ci port yi ak tefesu Iran yi. Xëy na maanaam ñoom liñ bëgg wax loolu, américains yi kii yeeg yooyu, maanaam loolu la ñuy junj foofu. Hezbollah wax ay missile yoo xamante ne door nañ ko foofu, ay roquettes yoo xamante ne door nañ ko fu armée Israël bi dajaloo foofu ca Bayada ak fële Bayada ma nga foofu ca Liban ak fële ca Kiryat Shmona nekk foofu ca Israël ak yeneen dëkk dëkkaan yu nekk ci boor boobu. Ministère de la défense bu Iran wax ne ñoom jekk yi nga xamante ni jekk nañ ko, seen force jekk nañ ko, mi ngi gën a dolli ko toujours rek, dañuy gën a jekk. Fox News daal di wax ne porte avions George Bush fi mu toll nii actuellement nii mi ngi ci mer Méditerranée bi, ñoom loolu lañ xam de. Ginnaaw loolu, américains yi bi ñu annoncé seen blocus bi, léegi nag heure bu ñu waxoon jot na ba fi mu toll nii, nee nañu ñoo ngi koy commencé doxal ñoom américains yi. Ministère de la santé bi Liban wax na limu ñu faatu ndax tooñu Israël, attaque Israël depuis 2 mars ak léegi, 2089 personnes ak 6762 yu blessé. Hezbollah wax ay soldat Israël dajaloo ci yenn dëkk dëkkaan yi nekk foofu ci Israël yoo xamante si ñoom wax nañ ne dóor nañ ko. Ginnaaw loolu, armée Israël moom ci seen wax dañoo wax ne lu ëpp 250 ñu bokk ci Hezbollah ba ci sax ay kilifa, ñoom faat nañ leen ci attaque boobu ñu defoon keroog 8 avril. Beneen bi ci des, président Liban bi moom Joseph Aoun dafa wax ne Israël dafa war a wuyu ñi koy woo pour mu arrêté tooñam gi. Mu wax ne nag guerre yi nga xamante ni moom la tegale di ko def foofu ca Liban taxul mu am mu atteindre objectif am. Nee na ñoom li ñu bëgg mooy guerre bi arrêté, su ko defee ñu ba daal di mën a amal ay négociation directe ak waa Israël. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax juróom-ñetti soldaar yu blessé après bi leen benn drone dóore foofu ca sud Liban. Ginnaaw loolu, ministre de la guerre bu Amérique Hegseth wax na ne ñoom faat nañ kilifa yu bari foofu ca biir Iran ba ci loolu wax daal di wax nag seen mursid bi yees bi, mursid Iran bi yees bi moom fi mu toll nii dafa blessé, daal di défiguré. Mu daal di wax ne Iran fi mu toll nii mënta delluwaat defaraat ay capacité am. Mu daal di wax ne président Trump moom mën naa lageel Iran seeni capacité, waaye nag fi mu toll nii dafa tànn doxal yërmande.
Mu daal di wax nag iranien yi nag ñoom mën naa am ñu daal di tànn di sànni ay mbir, waaye nag nee na loolu nekkut loo xamante si ni lu décision bu sage la lu ñu war a def. Ginnaaw loolu Trump daal di wax ne flotte marine Iran bi moom fi mu toll mu ngi ci biir géej ga, yàq nañ ko. Mu daal di wax ne li nga xamante ni ñun yàquñ ko foofu ci Iran, lim bu tuutee tuuti la, mooy yi ñu tuddee ay navire d'attaque yu gaaw yooyu. Ndax nee na tax ñoom attaqué wuñ ko mooy dañoo jàpp ne loolu nekkul menace, amul menace bu ñu mën a tudd. Ba tey moom mu daal di wax ne bépp navire d'attaque yu Iran yooyu, bépp bu ci jéem a jege blocus bi nga xamante ni moom lañu imposé, danañ ko éliminer ci lu gaaw. Mu daal di wax nag yàq navire Iran yi nga xamante si ni ñooy jege sunu navire yi, dañ ko defee comme niñ daan defee, dañ ko éliminer, dañ ko defee comme niñ daan defee ñi daan rawale drogue beeg yooyu foofu xëy na ci boori Venezuela. Loolu la wax, façon boobu ñu ko daan defee noonu lañu koy defee bis bu Iran di jëme def loolu. Ginnaaw loolu président Iran bi Masoud Pezeshkian wax ne menaces yi nga xamante si ni Amérique ñu ngi koy menacé infrastructure, nee na loolu preuve la bi wane faible goo xamante si ni noonu bi faible na ko, faiblesse la daal. Araghchi moom ministre des affaires étrangères wu Iran bi waxtaan naag naataangoom bu français bi, xamal ko ci lu jëm ci wax ko tamit négociation yi nga xamante si ni moo doon am foofu ca Pakistan du la ci ajoog yooyu. Ginnaaw loolu armée Israël bi dañoo wax ne intercepté nañ jëpp ci suba ak léegi lu mat 10 drone yoo xamante si ni foofu ca Liban lañ bàyyi ko woon wutali foofu ca Israël. Ginnaaw loolu tamit Starmer bu Angleterre moom wax na ne ñoom ñu ngi woo waa Liban bu ñu bokk ci lu mu gën a gaawee ci cessez-le-feu bi. Wax na ne tamit Hezbollah dañoo war a nangu ay ngànnaayam. Wax ne nag frappe bi nga xamante si ni Israël def na ko, loolu njuumte la, dafa war a arrêté ci nu mu gën a gaawee, ndax kat loolu da yóbbu Iran ci crise. Gardien de la révolution yi Iran yi, ki jiite seen force terrestre yi dafa wax ne ñoom préparé nañ ay niveau de défense yu wuute. Mu daal di wax nag géographie Iran bi ni mu mel, loolu prison la ak benn prison la ba tey benn bourbier la ci képp koo xamante ni yaa ngi jéem a tenté di def attaque terroriste. Wax nag échec gi nga xamante si ni service renseignement Amérique échec nañ ko foofu ci Isfahan, loolu day wane rek Iran moom man ni la moom moo xamante si ni bépp képp koo xamante si ni yaa ngi fi jéem tooñkat bi ñu fa duggee moom fa la danañ fa des. Ginnaaw loolu organisation internationale maritime moom dañoo wax ne amul benn réew boo xamante si ni am nga droit di tere ñiy jaar ci géej gi wala ci jaar ci jéeri ji. Nee na amul kenn koo xamante si ni am nga ci droit di ko tere, rawat détroit yi nga xamante si ni détroit international. Wax nag ñoom ñi nga amal ay waxtaan ak waa Iran ak waa Oman pour rawale ñi nga xamante si ni ñoo nekk ci navire yi nga xamante si ni ñoo concentré wu foofu ca détroit. Ginnaaw loolu ministre des affaires étrangères Iran bi ak bu Oman bi ñoom waxtaan nañ ci lu jëm ci développement yi doon yi tukkee ci négociation Iran yi ak Amérique yi. Ginnaaw loolu Hezbollah annoncé nañ ay drone yoo xamante si ni door nañ ko ci benn caserne wu Israël foofu ca Golani, foofu ca boori Golan. Ginnaaw loolu CNN dañoo wax ne jëlee nañ ci benn officier bu bokk ci groupe bi nekk foofu ci porte avions Gerald Ford bu Amérique bi, dafa wax ne fi ñu toll nii actuellement ni amut yu ñu war a defaraat ci seen porte avion boo xamante ni dana tax moom mu mën a continuer di dox. Loolu amu ci yàqu-yàqu yoo xamante ni pour defaraat ko day ajoo affaire bañ a dox, nee na loolu amu ci. Hezbollah wax ne door nañ beneen base bu waa Israël boo xamante ni ñu ko door foofu ci Akka, door nañ ko nag ay façon sànni yu wuute, ay façon roquette yu ay missiles yu wuute daal ci ni ñu waxee ñoom. Ginnaaw loolu ministère de la défense bu Iran bi dafa wax ne Trump dana échec ci pexe bi muy def pour def intervention militairement ci détroit d'Ormuz bi ak géeju Oman gi, dana ci échec. Mu wax nag bépp intervention militaire foofu ci détroit d'Ormuz bi, loolu moom gën a yokk crise bi la ak gën a yokk stabilité ci sécurité énergétique u àdduna bi. Ginnaaw loolu Hezbollah annoncé nañ ay missiles yoo xamante ni door nañ ko fële ci Kiryat Shmona ak Margaliot ak ay infrastructure armée Israël beeg ci niñ waxee ñoom. Ginnaaw loolu commandement central Amérique bi déclaré nañ seen porte avions Tripoli bi moom mi ngi mën ay opération foofu ci mer d'Arabe bi. Mi ngi wax ne tamit am na ci sa porte avions boobu ay avion F-35 ña nga ca porte avions boobu, ña ngay def seen opération foofu ci mer d'Arabe bi. Ginnaaw loolu Reuters dañoo wax ci seen source yu bàyyi ko foofu ca France, waxtaan woo nga xamante si ni moom la anglais ak français yi bëgg a amal ci lu jëm ci détroit d'Ormuz bi.
Mën naa am ñu amal ko alxamis foofa ca Paris wala ca Londres. Ginnaaw loolu, Axios dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable Amérique bu wax ne Washington, waa États-Unis, ci bi ñuy négocier dañoo proposé waa Iran ñu arrêté enrichissement uranium bi ci diirum 20 at, 20 ans yoo xamante ne duñu enrichir uranium. Bu dee délégation Iran bi nag, ñoom li ñu proposé woon mooy wàññi enrichissement bi, ñu wàññi ko, waaw, wàññi ko ba noppi ñu nangu ñuy surveiller enrichissement bi. Loolu lañ proposé woon. Axios nee nañu jokkoo gi nag muy continuer ci diggante États-Unis ak waa Iran ak ay pour xool naka lañu def ba am accord. Ba tey ñoom Axios dañoo wax ne Iran ñoom ci suba gi dañoo jàppoon ne ci suba gi dañoo jàppoon ne ñoom jege nañ pour am accord, waaye nag nee na conférence de presse bi vice président Amérique bu def ci après da leen a bett lool, ba loolu merloo na leen trop ñoom waa Iran, ci waxee waa Axios. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom ci seeni wax nee nañ ci 24 heures yi passé 150 cibles la ñu dóor foofa ca sud Liban ba. Wax nañ ne dóor nañ sànnikaay ay missile ak ay drone ak ay bâtiment militaire yu waa Hezbollah. Boo xam ne sax déjoué nañ ay attaques yoo xamante si ni Hezbollah mu ngi ko bëggoon def jëmale ko ci seen force yi. Ginnaaw loolu, Trump dégg naa ko muy wax ne 34 navires démb jàll nañ foofu ca détroit d'Ormuz ci ay waxam moom Trump, te nee na loolu mooy li gën a rëy depuis bi Iran tëjee détroit ba. Mu daal di wax ne nag pëndub nucléaire bi moom danañ ko delloosi ci nii wala ci nee. Mu daal di wax ne Iran d'accord ci ne moom du am arme nucléaire, ne loolu Iran d'accord ci. Wax ne Iran du am arme nucléaire, loolu moom Iran nañ xam ne du ko mas am, te nee na accord du am ci lu bokkut ak loolu. Mu daal di wax nag moom ñoom Amérique soxla wuñ yeneen réew pour participer ci blocus bi nga xamante ni moom la ñuy imposé ci port Iran yi. Mu daal di wax ne nag teewul am na ci ay réew yoo xamante ni danañ bokk ci blocus bi, ci ay waxam moom Trump. Mu daal di wax ne nag am na ci ay navire yu bari ak ay bateau yoo xamante ni ña nga wutali foofu ci États-Unis pour charger pétrole. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na ñoom utilisé wuñ détroit d'Ormuz, nee na ñun soxla wuñ ko, ñun am nañ pétrole ak gaz bu gën a bari li ñu soxla. Mu daal di wax ne amul mais menn réew moo xamante ni war nga mën a chantage àdduna bi ci tëj détroit d'Ormuz, loolu wërta mën a nekk. Mu daal di wax ne ñun nag jot nañ te ci suba ay nit ñoo xamante si ni ñu kii lañ daal, xaw ma nu ma ko mën a waxee sax, waxtaan ay ñooñ ñu doon jokkal daal, waxtaan nañ ci mbirum Iran. Mu wax ne nag actuellement ni xeex amut, li am mooy blocus moo am. Mu wax ne nag iranien yi ñoom du ñu def benn activité commerciale, duñu ko def. Mu daal di wax ne nag président Amérique yu bari ñoom lañuy am ci ñoom ci ñàkk gi ñàkk jël yenn décision yi jëmale ko ci waa Iran. Mu daal di wax ne président Chine moom li mu bëgg mooy gis jeexitalu mbir mi. Mais naaw ñoom dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci responsable bokk ci l'OTAN bu wax ne Angleterre fi mu toll ñi ngi diriger benn coalition boo xamante ni lépp 40 réew ñi ngi ci pour ubbiwaat détroit d'Ormuz bi. Ba tey ñu wax ne détroit d'Ormuz bi kat mu dafa war a ubbeeku ci nu mu gën a gaawee. Président Finlande bi wax ne contrôle Iran ci détroit d'Ormuz bi loolu mi ngi yor wàccuwaayu arme nucléaire, daanaka ñooyam rek, Iran am arme nucléaire ak kon ñu contrôle détroit d'Ormuz bi ñooyam. Na nag fi mu toll nii Iran moo yor loxo bi féete kaw ci guerre bi, seen guerre bi ñuy def ak waa Israël ak waa États-Unis. Li ko waral mooy contrôle gi nga xamante ni ko contrôle détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu Hezbollah waxaat nañu frappe yoo xamante ni defaat nañ ko ci yeneen ak yeneen yeneen bërëb. Ginnaaw loolu rajo Israël bi wax nañ ne jëlee nañ ci responsable Israël bi wax ne États-Unis xamal nañ waa États-Unis, xamal nañ waa Israël ci ñàkk confiance gi nga xamante ni gu rëy gi nga xamante ni dox na seen diggante ak waa Iran. Ba tey responsable Israël bi nee na ne yoon wi nag tëjuñu ko pour mën a am accord digg accord am diggante États-Unis ak waa Iran. Ginnaaw loolu Hezbollah wax ne attaqué nañ, utiliser ay drone yu wuute fu soldat Israël dajaloo foofu ca Bint Jbeil. Yeneen frappe yoo xamante si ni ñoom waa Hezbollah dañu waxee def nañ ko. Ginnaaw loolu média israélien yi wax ne seen armée bi ñu ngi ci en état d'alerte maximale pour reprendre guerre bi ak waa Iran. Wax nañ ci lu yaatoo yaatu nag moom. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne bis bu guerre bu commencé waatee nag moom danañ seen xeex bu commencé ak waa Iran, danañ dóor ay façon cible yu wuute, bokk na ci infrastructure énergétique yu Iran yi. Wax na nag ndax kat ñoom au niveau politique, ñoom waa Israël daal cible yi, objectif yi nga xamante ni moom lañ fixé woon Ci opération foofu ci Iran amaguñ ko ba fi mu toll nii, malgré réalisation yi nga xamante ni armée de l'air bi ak renseignement militaire yi am nañ ko, réalisation yu rëy yi amagut, waaye teewul seen objectif atteindre guñ ko. Nee nañ nag bu opération yi commencé dana wàññi ko tuuti, comme niñ daan xeexee noonu, dayo bi daal ni mu daan rëyee noonu danañ ko wàññi. Gardien de la révolution yi Iran yi wax ne bis bu seen porte-parole moo ko wax, bés bu guerre bi commencé waatee, ñoom waa Iran danañ génne ay capacité yoo xamante si ni noon bi amu seen noon bi mënuñu ko woon a imaginer sax, mënuñu woon a imaginer lii Iran am na ko. Danañ ko génne waat, danañ génne doole joo xam ne noonu yi duñu mësuñoo imaginer lii Iran am na ko. Danañ génne tamit façon guerre bu bees, bis bu commencé waatee danañ génne waat façon guerre bu bees boo xamante ne dana bett seen noon yi ak doole ju rëy rëy danañ ko génne. Ndax nee na ba fi ñu toll nii lu bare bari ñoom ci seen i capacité waneeguñ ko ñoom waa Iran. Loolu seen porte-parole gardien de la révolution Iran yi wax. Ginnaaw loolu, Nations Unies moom, porte-parole secrétaire général bu Nations Unies mooy wax ne amul kenn koo xamante si ni daal war ngaa mën a indi ay jafe-jafe ci navigation bi, ci liberté de navigation foofu ca détroit d'Ormuz beeg wax yu aju ci yooyu, pour bañ a gën a guddal rek. Ginnaaw loolu, buñ sukkandikoo ci CBS, dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable bokk ci gouvernement bu Pakistan bi bu wax ne ñoom waa Pakistan ñu ngi yokk bu baax a baax effort yi nga xamante ni ñu ngi koy def, effort diplomatie yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour delloo si waat waa Iran ak waa États-Unis ci table de négociation yi. Wax nag ñoom ñu ngi jokkoo bu baax a baax ak waa États-Unis ak waa Iran pour ñaax leen daal ñu ñëwaat ci dialogue bi ci nu mu gën a gaawee. Wax na nag jokkoo diggante délégation Amérique bi ak kilifa iranien yi mi ngi continuer. Mu daal di wax ne nag am na ay avancement yoo xamante ne mi ngi am ci pexe yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour accord am. Moo wax ne nag ñoom waa Pakistan ñi ngi xaar fi ñu toll nii ay réaction yu bàyyi ko ci États-Unis ak waa Iran ci lu jëm ci reprendre négociation yi. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal wax ne jëlee nañ ko ci ñuy jàppale Trump, ñu wax ne Trump fi mu toll nii ubbeeku na ci côté diplomatie, malgré que blocus bi nga xamante ni moom la imposé waa Iran, moom ubbeeku na ci côté diplomatie ak menace gi nga xamante ni moom lay menacé ci day door infrastructure yeeg yooyu. Secrétaire général bu Hezbollah génn na wax na wax ju yaatoo yaatu ba wax ne guerre bi am actuellement nii, nee na nekkul pour garantir sécurité nord Israël bi. Nee na Israël li tax ma di ko def mooy pour jéem a faat Liban, pour jéem a effacer Liban, loolu la ci jublu. Wax na rek objectif Israël moom yu leer leer la, mooy faat force Liban ak seen résistance yi. Su ko defee ñu daal di mën a am yoon woo xamante ni fa la ñuy jaar ba taxawal seen projet Israël Kubra googu ñu nekk, Grande Israël googu. Wax nag Israël Kubra googu nag moom gars yi ci yooyu lañ nekk. Mu wax ne nag ñoom li ñu gëm mooy seen souveraineté moom ñoom ñoo koy défendre seen bopp, amul kenn koo xamante ni moom mooy ñëw imposé leen ñoom waa Liban ci naka lañ koy doxalee. Mu wax nag ñoom dañuy xeex ndax kat noon biir Israël ak Amérique ñoo ñu tooñ. Mu daal di wax ne ñun ñu ngi jànkonteeg tooñuk Amérique ak Israël, mooy di jéem a nangu seeni suuf. Wax na nag ñoom seen bañkat yi ak seen population bi ak seen dëkk, ñoom dañuy rester debout. Mu wax ne Israël moom préparé na ay plan yu yaatoo yaatu pour tooñ waa Liban. Mu daal di wax ne lu mat 15 weer a ngi, 15 mois, ñu ngi supporté accord yi nga xamante si ni amoon nañ ko waa Israël, te Israël nangu cee respecté benn, lu mat 15 mois ñuy supporté lool. Mu daal di wax ne diplomatie moom joxut woon ay avancement, joxewut woon ay avancement côté diplomatie bi, te Israël tooñ gi mu daan tooñ ci kaw Liban dafa continuer woon ci jàppale ak Amérique. Mu wax ne nag amul dara lu mën a justifier étape Liban nekk jumtukaay boo xamante si ni dañ koy utiliser pour di ci def li Israël bëgg ko bëgg a jaar ci ñoom, bëgg teg pression ci kaw résistant yi foofu muy bañkat yi. Mu wax ne armée libanais bi du def li nga xamante si ni moom laa bëgg ci ñoom, mooy xeex ngir peuple Liban bi nga xamante wax na lu bare bare daal moom Naim Qassem mi jiite Hezbollah. Dagg ko foofu bu suba ak jàmm incha allah. Kon yëf yi ngoog rek, bloc américain yi seen blocus bi commencé nañ ko. Man nag li ma ci jaaxal mooy Iran dafa mel ne boobaak léegi seen i wax ci jëm ci blocus Amérique bëree ko ci. Xëy na fii suba dañ ci déggaat yeneen, waaye man daal ba ma déggee xaatumul anbiya bu Iran bi wax ne ñoom bis bu ñu leen bloqué tamit ba navire du nangu du ñu ñëw foofu ci ne seen navire, nañu xam ne tamit ñoom tamit Duñu nangu benn navire di ñëw foofu ci réew yi nekk foofu. Lu bokk rek loolu daal bañ ko waxee ak léegi déggaatuma ñu bari di ci wax ci li ma jotagun a gis bokk. Xëy na nag mën naa am ci kanam wala fii ak suba ba gisaat ci yeneen. Ñoom daal ci yeneen la ñuy wax boo dee xool waa Iran, xaw nag loolu lu ko waral. Baax na, jërë ngeen jëf.